Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki jullit yu tedd, mbokk yi di ñu bàyyi xel fii ci seen chaîne YouTube Jàmm ji TV, noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di jël na yub lislaam di ko tibbee ci sunu xol, di ko jëmee ci seen jëmm yu sell yu tedd yooyu. Delsiwaat nañ ci kàttanal Yàlla ci seen émission bi ñu tuddee Jotaayu Koor. Tey di vendredi, sunu barnaamij wala sunu programme di tafsirul Quran. Kon mu mel ni aljumaa bu nekk di vendredi ak lundi bu nekk di altine, fii ci seen chaîne YouTube Jàmm ji TV, barnaamij bi mu ngi nekk jotaayu Quran, muy tafsiru al Quran. Tey di sunu première darsu ci tafsirul Quran, ñu war a tàmbaleeg yéen ci première saar, muy saar bi ubbi alquranul karim, di alfatiha, muy fatihatul kitaab. Fatihatul kitaab di saar bu màgg, saar bu tedd, saar boo xam ne saar bu bari ay ngëneel la, saar boo xam ne wax nañ ne mooy saar bi gën a màgg ci saar yi alquran yi, ndax doy doy gi mu doy walli saar yépp. Mu nekk saar bu bari ay tur, ba tax na bari turam goog sax mooy li arab di wax ne bari tur dafay tegtal tedd nga lañuy tudd. Bokk na ci turam yooyu muy ashafiya, dañ koy tuddee ashafiya ndax dafay faj moom fatiha, arruqiya ndax dafay mocc moom fatiha. Ba tey bokk na ci turam yi alkaafiya ndax doy gu mu doy wallis yeneen saar yi, ndax Yàlla dafa dëxëñ ci biir fatiha maani alquran yépp. Lépp lu nekk ci biir alquran suñu boroom dëxëñ na ko ci biir fatiha, looloo tax ñu koy tuddee alkaafiya. Ba tey bokk na ci turam yi ummul quran, ummul kitaab. Bokk na ci turam yi gën a siiw nag mooy asabul mathani. Kon fatiha ngi noonu. Sabul mathani sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam andi na ci xadis. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne innaha asamu suratu fi kitaabillahi wa innaha sab'al mathani wal quraanul azim. Kon fatiha ngi noonu, wax nañ la lennat ci ay turam, mu nekk saar bu màgg, tedd ngeem waral ci julli gooy julli rakka bu nekk yoonal nañ nga jàng ca fatihatul kitaab. Lu dul loolu julli gi ngay julli du mën a wér, du mën a baax. Moo xam jullik farata la wala jullik naafila la, julli gu nekk yoonal nañ ca nga jàng ca fatihatul kitaab. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitaab. Kon mbokki jullit, pour ñu tàmbali ci saar bi, d'abord fatiha kitaab juróom-ñaari laaya la. Boroom xam-xam yi nag am nañ wuute ci ñii ne juróom-ñaar la, ñii ne déedéet juróom Benn laaya la wala juróom-ñetti laaya la. Wuuti ba nag ma ngi ca bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim, boroom xam-xam yi ne laaya la ci faatihatul kitaab, am ñu ne déedéet, du laaya ci faatihatul kitaab, du laaya sax ci benn saar. Moom dafay ñëw rekk pour teqale diggante saar ak moram ja. Waaye lu ci mën a am rekk, moom mi ngi ci mbooleem saar ci saar yi bam des wenn saar muy suuratu Tawba. Mu mel ni am na beneen saar boo xam ne moom boo demee ba ca digg saar ba ñëwaat na ca, foofu moom laaya la fa, mooy innahu min suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim ja nekk ca suuratu namli, foofu laaya la fa te ma nga ca bopp saar ba tamit. Bismillahi rahmaani rahim. Kon mu mel ni ci li ñuy tàmbalee tey sunu darsu, mu nekk loo xam ne lépp lu nit di tàmbali ci nga koy tàmbali. Lépp lu ñu tàmbali te tàmbalee wuñ ko ca bismillahi rahmaani rahim, barke ba dafay dog. Ba looloo waral kon tey dinañ taxaw bu baax ci bismillahi rahmaani rahim, leeral maanaa yi mu làmboowal. Mu mel ni ay maanaam yaatu na yaatuwaay goo xam ne du xaj ci benn jataay, waaye dañ koy tënk rekk ngir njëkkanteeg waxtu bi. Bismillahi rahmaani rahim lu muy tekki mooy samay wax ak samay jëf maa ngi koy tàmbalee ci turu Allah, ci turu borom bi. Gis nga suñu borom ci xikmaam ak xereñteefam ak xewal gu mu xewalal ay jaamam, rawatina jullit ñi, mu jël turam muy Allah, muy tur bi gën a màgg ci ay turam. Ndax suñu borom tamit noonu la baree ay tur, comme ni fatihatul kitaab mii baree ay tur, waaye Yàlla suñu borom noonu la baree ay tur. Am ñu ne 99 tur la ak juróom-ñeent, am ñu ne déedéet, 99 rek lañ xam ci ay turam, waaye ay turam sax ëpp na loolu. Waaye ala kulli xaal 99 mooy yi ñu xam te Allah mi bokk ci, muy bismillah. Bismillah mu mel ni alquran bi muy wàcc moom la, moom moo njëkk wàcc, mooy iqra bismi rabbika. Jibril bi mu ñëwee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam naan ko jàngal, daf na ko jàngal ci sa turu borom. Gis nga kon nit lépp lu muy def, lépp lu muy tàmbali, lépp lu muy commencé, na ko commencé ci turu boromam, mooy bismillah. Allah ñu ne moom mooy turu Yàlla wi gën a màgg, ba am ñu ko tuddee sax ismullahil azam. Kon yow jaam bi, lépp looy ñaan wala lépp looy def wala lépp looy ragal wala lépp looy ñoddi, ñoddee ko ci ismu bi muy Allah. Allah mboolem turi Yàlla yi dugg na ci biir Allah. Kon yow mi nga xam ne yaa ngi liggéey wala yaa ngi jàng wala activité boo mën a def, Boo ñaanee Yàlla ci turam bii di Allah, suñu borom nangu na ñaan nga. La tax mooy Allah, Yàlla ci boppam dafa fonk turam wii ba tax mu aar ko kaaraange goo xam ne kàccoor yi weddi Yàlla suñu borom di yetti seeni yàllay bopp, lu ñuy kàccoore kàccoore mënuñoo yetti Yàlla ba tuddee ko turu Yàlla wii. Yàlla moom aar na turam ci loolu. Ak Yàlla juñ mën a yett, moo xam dañ koy jaay comme na ko ñooñ yonent Yàlla Ibrahima daan defee di yett ay Yàlla di ko jaayi, wala moo xam dañ koy yett di ko jaamu, ak Yàlla bu mu mën a doon bu ñu yett rek duñ ko mën a tuddee mukk turu Allah. Lottu nañ ca. Yàlla moom moo aar turam wii ndax màggaayam. Ñu ne tur wii mbooleem turu Yàlla yi, ar-Razaq, as-Salaam, al-Wahhab, al-Wujud, al-Karim, as-Sabuur, mbooleem turu Yàlla yooyu yépp mi ngi ci biir Allah. Kon mbokk jullit, bu fekkee yaa ngi am soxla di ñaan Yàlla, ñaan ko ci turam wii di bismillah. Gis nga baykat ba nga xam ne jël na aw jiwam, jël dem ca àll ba pour ji, bu jëlee jiw wa ne bismillah, bu jiyee suñu borom barkeel na tool ba. Commerçant ba nga xam ne ca marché ba la nekk, buy tijji ab butigam ne bismillah ubbi, bisam boobu suñu borom daf koy barkeel lool, ba lum ca jaay Yàlla barkeel ko. Bismillah mi ngi noonu. Mu ne ñu ngi tàmbalee sunuy wax ak sunuy jëf ci turu borom bi tabaraka wa taala, arrahmaani arrahimi. Ñu ne arrahmaan, gis nga ci ngay xamee bismillah njëriñam ci arrahmaan mii. Yàlla ne arrahmaan, boroom xam-xam yi firee ko ne mooy Yàlla mi nga xam ne moom mooy dotti yërmandeem ci àddina ñépp, ci lépp, jullit ba, chrétien ba, yéeféer ba, ku gëmut Yàlla ka, ñépp yërmande suñu borom Yàllaa ngi leen koy dotti ñoom ñépp ci àddina, ci turam bi di arrahman. Amut ci xejj ak seen, ñépp la ko boole. Fa jullit ba di wuutee ak kadu jullit mooy ca bismillah ga. Bu fekkente ne yaa ngi tàmbali mbir, par exemple nga dend ak ab chrétien ab tool ngeen di ji, yow nga tàmbalee jima ci bismillah, moom mu ñëw rek ji noonu, wala mu tàmbalee ko ci beneen tur wu turu Yàlla, sa tool mooy gën a barke toolam. Yàlla dafay barkeel sa tool. Bu ko defee yow tool ba bu demee ba ñor ba nga góob, Yàlla da ciy def barke, barke ba di la topp ba ku lekk ca ñam wa muy ab sarax bu la Yàlla dencal yow. Te kee nga xam ne moom daf ko tàmbalee ci beneen tur bu du turu Yàlla du mën a am loolu. Waaye gis nga kon nga gis ne arrahmaani ba tey dafay ñëw di firi ne Yàlla yërmandeem daf koo ñëw boole ku ñépp, ndax yow mi dend ak yéeféer bi ab tool ci àddina nga ji ne bismillah, moom mu ji waxul dara, bu taw jotee suñu borom seen ñaari tool yépp lay bokk taw. Du taw ci sa tool yow jullit bi rek de, te pourtant yow yaa ne bismillah, waaye yéen ñépp lay bokk tawal. Bu sax jotee mu boole saxal leen yéen ñaar ñépp, bu ñor jotee mu boole leen ñoral yéen ñaar ñépp.
Barke ba nag ñëw, suñu borom nag ne yow yaa am, yow yaa barkele, waaye moom barkelewul. Foofu ngeen di wuutee. Kon mu mel ni arrahmaan yi ngi noonu, arrahim boroom xam-xam yi ne mooy Yàlla mi nga xam ne mooy dotti yërmandeem yawmal qiyaam ca way gëm ña, ca ña ko gëm, ca jullit ña. Ñu ne kon arrahim yawmal qiyaam la, jullit ñi rekk ko jagoo, mooy seen payoor ëllëg yawmal qiyaam. Mooy bismillah gañ waxoon, turu Yàlla wi ngay tàmbalee say mbir, say jëf, barke ba ña ngi la koy dencal yawmal qiyaam, mooy arrahim. Lépp loo defoon sax ci ay njuumte, boo àggee yawmal qiyaam suñu borom ci yërmandeem mu effacé la lépp, muy activité yi nga daan def ci turu Yàlla bi nga nekkee ci àddina, nga gëmoon Yàlla, daanoo tàmbali mbir mukk te tàmbale woo ko ci turam, wax ko ne ko yow ku màgg nga, nga bàkk Yàlla kañ ko, ne ko man mii ku lottu laa, ku manul dara laa, ku amul dara laa, yaa man bu duutoon ak yow wallahi ko noon alkane ñeel na ma. Suñu borom nag bég ci loolu. Moo tax xéwal gi gën a rëy ci xéwal yi suñu borom jël turam wu màgg wi, turam wi gën a màgg ci tur yi, mu yenkiwal ko ay jaamam, fexe ba ñépp yem ci, arab ba ak kadul arab, mag ma ak xale ba, sëriñ ba ak taalube ba, ñépp mën a prononcer bismillah. Te li nekk ci moom ci ay ngëneel. Bismillah ngi noonu, bismillahi rahmaani rahim mu ngi noonu. Mu mel ni maanaam buñ ko doon topp xajul ci benn jotaay, waaye dañ koy tënk rek. Ñu ñëw nag ci alhamdulillahi rabbil alamin, muy première aaya ci fatihatul kitab. Bu ñu sukkandikoo ci ñi ne bismillahi rahmaani rahim du aaya ci fatihatul kitab, wala ñi ne mooy deuxième aaya ci fatihatul kitab, bu ñu sukkandikoo ci ñi ne bismillahi rahmaani rahim aaya la ci fatihatul kitab. Alhamdulillahi rabbil alamin, nga ne sant buur bi. Gis nga allahu gi day ñëwaat. Bismillah ga nga waxoon ca bismillah, nga ne alhamdulillah, allahu day ñëwaat. Nga xam ne tur la bu màgg bu sunu borom fonk. Gis nga kon mi ngi feddaliwaat la ma la waxoon ci gannaaw, ne la saar bii di fatihatul kitab mooy saar bi gën a màgg ci alquran. Ñu ne alhamdulillah, cant ñeel na Allah, ñeel na Yàlla suñu borom. Cant ñeel na Yàlla mi nga xam ne moom mooy borom bindeef yi. Mu mel ni waxtu wi dab nañu, xam naa dañuy teg suñu baaraan ci deuxième aaya bii di alhamdulillahi rabbil alamin. Buñ delsiwaatoo ñu tàmbalee ci. Li ko waral nag mbokk yi mooy fatiha solo solo gu mu am. Xam naa ne dinañ ci yàgg lool, dinañ ci def ay bind. Xam naa nañ yëkkatee fii jotaay bi comme waxtu wi jot na. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.